Waxtaane waaye bu si njëkk mu mel ne rek coowal kiiraay yi, xeex bu métti daal nay am foofu ca Mbàkke. Mu mel ne na sax sa permanence ba Abibou Diop la ñu contesté ne que rek moom warul nekk si li nga xamante ne moom mooy si bopp kiiraay bu Touba.
Waaw, jërëjëf soxna Mané. Mu doon polémique biñ doon wax, mais aussi coow lu bu confirmé. Di waa parti waa kiiraay bu le président Bassirou Diomaye Faye. Démb ñoo doon amal ndaje ay booru 17h tàkkusaan. Seen siège bi nekk fi nga xam ne mooy Mbacké. Maanaam lu ëmb section Touba, section Mbacké, Diourbel, yooyu yëpp ñoom ñoo la woon daje def ndaje, maanaam les jeunes bu ñuy woowee les JPR à la place de JPS bu parti PASTEF. Ñoom ñoo doon amal ndaje. Ba ñu amal ndaje nag, ñu si bëri dañ doon contesté, maanaam li ñu jàpp ne Habib Diop li ñu ko tànn mu nekk seen chef wala seen coordonnateur bu gox boobu noonu. Moom neexu leen. Parce que am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne Habib Diop si tànk yi mu jëm mooy tànk yoo xam ne tànk féewloo la. Parce que comme tout parti politique, da ngay gis ne même leader yi nga xam ne dañ leen tabb si ay poste ministériel wala direction. Da ngay gis ne dañuy ñëw rek bëgg leen promulguer, teg leen si département bi. Alors que mosuñu engagé wu au service des populations. Loolu moo gën a waral li nga xam ne moom mooy coow li ñu ne permanence bu Kiraay, parti politique patriote républicain bi nekk Mbàkke. Am xuloo mbiicoo ak mbaaloo la. Le fond par rapport ak li xew seen biir. Mooy dafa am koo xam ne dañ koy woowee Modou Sall nay reer nay leer.
Nay leer.
Waaw. Modou Sall nay leer. Moussa Mbaye ak ñeneen ñoo xam ne dañaa jege Abdou Lahad Ndiaye.
Ndiaye, oui.
Donc y a conflit. Y a mbiru intérêt personnel seen biir, Habib Diop, Lahad Ndiaye.
Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dañoo bëggoon a jël bopp.
Ku nekk da nga am say booy. Te yéen a bokk même parti bi. Mais day xëppante suuf. Mais ñu ne la ki nga xam ne mooy Modou Sall nay leer ak Moussa Mbaye ak ñeneen ñoo xam ne dañaa jege Abdou Lahad. Ñoom ñoo doon contesté nomination wu Habib Diop. Ñoom ñoo d'accordul si li ñu wax ne dañuy nommé Habib Diop mi nga xam ne moo nekk directeur général de la Société africaine de raffinage, muy SAR.
SAR, oui.
Bi nga xam ne moo ëpp solo sax ay mbiru politique. Parce que ñi ngi wax ni ay mbiru courant beeg pétrole beeg gaz bi, ni ñu xoolee ba transformé ba am souveraineté, mais taxul leen jóg. Chaque week-end ñi ngi def politique. Muy waa parti Kiiraay. Ñu ne ba loolu jàllee nag, contexte bi lan moo waral lu ni mel? Lan moo waral dëgg-dëgg perturbation bi, coow li? Mooy dafa am kenn koo xam ne dafa utiliser, nee nañ, benn bombe asphyxiante pour rétablir li nga xam ne mooy le calme. Mais ba mu ko defee ba pare, si la xuloo beeg xeex bi commencé Tàmbali.
tàmbali. Oui.
Abdou Lahad Ndiaye nekk fa woon, booy bi ñu ngi fa woon, booy Habib Diop bi ñu ngi fa woon. Donc parti présidentiel bi nekk jamono ji Mbàkke, ñoom ñooy xuloo seen biir. Li ko waral mooy ay mbiru duñ na nommé Habib Diop à la tête bu parti bi Kiiraay fële sa Mbàkke.
Moo leen neexul daal.
Parce que Abdou Lahad Ndiaye aussi su sa yoon nekk foofu, moom moo koy jiite. Parce que nekkatul biir Pastef, wéyatul si ndigalu waa Pastef. Donc kon guerre de positionnement la entre un ministre des transports bu war a lijjanti mbiru transport sénégalais yi ak li xew si frontière Mali bi ak transporteurs yi, ak benn DG boo xam ne li ñu ko dénk ci bànqaas bi mu yor, bànqaas boobu noonu mën nañu wax ne lu ëpp solo la, parce que dañu ne Société sénégalaise de raffinage. Ñu xool réew mi nan lañ ko war a mun defaree ak lu ñu digoon. Ñu ne ñoom tey dañuy taxaw fi def politique. Mooy li ñuy wax li xewoon mooy li amoon mooy amaat rek. Maanaam copie, même copie bi la. Même équipe bi la.
Copie collé.
Dañaa jël ay nit remplacer leen. Mais ñoom saa yu ñu xëyee si ndigalu Sénégal lañuy, maanaam si ndigalu politiciens yi lañuy dox. Ñoom ñi ngi bëgg obéir au président de la République. Ñoom au lieu ñu obéir, servir les Sénégalais, mais defuñ loolu de, dañuy dem servir seeni ay militants ba ku nekk di xuloog di xeex, bañ naan ñeneen ñi génn nañ ay armes blanches ak ñeneen ñi génne woon ay jaase ak ñeneen ñi génn ay ay pompe à gaz ak violence.
Mooy violence bi nga xamante
Si parti boo xam ne parti présidentiel la. Parti bi waroon gën a taxaw pour indi stabilité si réew mi.
Coow li daa teel.
Mais teelul. Maanaam li ñuy wax sëy bi lu ko li ko xaw ma lan la ñuy wax wala ngoro gi.
La feeñ sa sëy ba. La xew sa sëy ba xam nga feeñal na sa ngoro ba.
Waaw, mu ngi noonu, parce que nekkul ànd dëgg moo lal seen ànd bi. Ànd intérêt la, 2 ans yi dañ gaaw profité am dara.
Ku si richeul ëllëg doo riche ba faw, parce que ëllëg ñi Sénégal ñiy ñëw dañuy teg rupture totale systématique avec li nga xam ne mooy l'ancien système. Maanaam ay kaymaa la yoo xam ne ay nit la yoo xam ne maanaam nu ñu def pour dem gaaw ne président am naa mbooloo gaaw élection locale yi foog ñu tabb ma nekk maire nangam nangam Mbàkke wala maire, loolu rek moo leen ñor. Ay poste li nag échec la si le président de la République par rapport ak parti bi, parce que amul texte, amul réglementation. Parti boo xam ne yow dañ ne la kiiraay la, mais ñu ku si nekk da ngay jéem a ut sa kirlaay pour dompat xaalis sénégalais yi dem di ko def di ko politique, defee politique. Mais yow ba ngay def sa parti, waxoo ne parti bi lii lii mooy norme yi, ku deful lii léegi lii daani moo la siy fekk. Parti bi, est-ce que xalaat nga ko sax ak ay juristes ñu xool ba xam parti bi c'est légalement constitué? Mais ce n'est juste que par des paroles. Parti bi benn durée lay exister, mooy diggante jamono ji nekk nii ba 2029. Après 29 29, parti bi du exister di.
C'est moins de 3 ans daanaka.
Moins de 3 ans, maanaam c'est un parti mort-né, parce que du parti boo xam ne dañu amoon dañ ko constitué par rapport ak ay de longues années, de longue longue époque de lutte. Ñoom ñu fa nekk ci parti bi, amul kenn ku xeex pour ne kat c'était l'idéologie du parti moo tax te ñuy xeex. Moo tax dinañ xeex, parce que comprendre ñu ñoom lu tax président regroupé leen fenn ñu gaaw ut siège. Te les sièges, ça coûte cher. Su bëggee am ci ay sièges 47 département yi, mais yenn jeunes ñooy, mais ngir Yàlla gars yi nañ dem di xool siège u parti Kiiraay yi ba xam ñaata ndaw ñoo fay nekk. Ñenn ñi gëmuñu sax le président Bassirou Diomaye Faye.
Ak ban xaalis lañ koy fay?
Ak ban xaalis lañ koy fay? Moment bi may waxee yow nii, ñi ne ñi fa nekkoon di xeex mooy waa JPR bu comme département Mbacké. Mais jëm moment bi may waxee yow nii, waa yenn ndaw yi ñu président regroupé, ñu si bëri ñu ngi Abidjan di cakkaay ak def lu ne weng, te ñoom ñi koy dugal statut, nit ñi di ko gis.
Ah mais foofu dafa xaw a am benn confusion, ndax tey bu ñu nekkee ne à chaque fois da ngay rappeler li nga xamante ne mooy ñi nekk Abidjan di def foofu ay mbirum cakkaay, mbirum caaxaan, alors que tey ñoom seen mën naa ne seen leader mu ngi fii di def ay massification, paradoxe lay doon.
Du paradoxe.
Lu tax?
Du paradoxe. Parce que on parle de la République. Te entre la République ak l'État ak le peuple, tout est politique.
Comment?
Président defatul ay actes nii juste pour def des actes. Xam nga la moo tax à chaque fois mooy revenir par rapport ak JPR bi mu créé. La jeunesse patriotique. La majeure partie chargé de mission yi fa nekk présidence, ñoom lay yónni ñi dem di coopter ay nit au niveau de la sous-région. Loolu c'est politique. Te gars yi duñu si bàyyi xel. Xale yooyu noonu ñooy tey toog def ay statut ba ñun ñu koy gis. Maanaam waxuñu bu leen liggéey président de la République, mais dañ ne moment bii nii ñun mosuñu woon gëm ne ce scénario va exister. Ñun soxna Maane, ñun mosuñu woon gëm ne jamono jii dinañ dunduwaat di mel ni kuy dox di dellu ginnaaw. Man loolu laa gis. Am ñoo xam ne dañuy taxaw di la kokkali. Kokkali bi mooy lan? Léegi maa yor lépp, maa yor mbir yëpp, mais alors que lenn nga bëgg mooy un deuxième mandat. Loolu moo tax mu def loolu noonu. Léegi nag ça va être triste et on est mal barré, mais tellement que sénégalais yi jamono jii nii pour wax ak ñi nga xam ne tey ñoo jëloon seen carte seen yéene def si ba jàpp ne tey projet bi dafa waroon baax, ñooñu tey ñu si bëri dañaa am désespoir, délusion, trahison. Sentir na ñoom jamono ji président bi tànk yi mu dox du nekkul tànku dëgg. Touba al fa xew musul am si politique.
Dafa may rappeler li nga xamante ne moom mooy maanaam manque de discipline, indiscipline bi am si yenn parti yi. Parti bu juddu démb am benn ay ndaw yoo xamante dañuy wan def ay actes de vandalisme. Muy manière boo xamante ne daf may fàttali coowal ba nga xamante ne amoon na permanence bu Macky Sall bu APR, mbir yu xeex fa amoon, dañoo jóge ci xeex ak coow yooyu ñu fa ne fa lay dakk, mu continuer ba am ay mbir ci am ba mujj gi li nga xamante ne mooy parti APR foofu lu commencé di deewee. Tey ñaari mbir yooyu boo ko xaymaa, boo ko xoolee, seetlu ko, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, mooy comme parti bi arrivé au pouvoir. Amoo base bu solide. Contrairement à Macky Sall. À la fin la ndaw ñi commencé xeex. Parce que frustration dem na ba am, moo tax Macky tey mu jël jàpp ne dafa war a structurer parti am, indi ñoom ay Amidou Anne, promulgué ñoom ay Samba Dong. Bi nekkoon xaw ma fële mooy ñuy liggéey collectivité territoriale. Maanaam indiwaat ay ndaw. Jël Pape Malick Ndour taxaw ko ay responsabilité. Maanaam amoon na frustration derrière. Te boobu lu tax mu def ko mooy après ba mu ñàkkee biir li nga xam ne mooy siège présidentiel bi la. Ba mu ñàkkee réew mi, ci la commencé ibbi xelam, ibbi bët na ndaw ñi la war a liggéey. Mais contrairement ak kii, Kii li la mooy différence bi, moom mooy ñi ànd ak moom xamuñ sax si ban idéologie lay dox. Maanaam xamuñu ban idéologie si lay dox, parce que tey su nekkoon dëggantaan la ñuy wax, man du ma comparer APR ak parti Kiraay. Man dama naan APR ñoo gën a intelligent ba parti Kiraay. APR au moins am na ñeen ñoo xam sax ñi ngi jéem di maanaam di am benn idéologie, di gëm na ñoom loolu la ñu war a défendre. Ku si mel ne Amidou Anne, wax naa la ko des fois, même si il est limité, mais da nga naan mais am na lu mu gëm, mu ngi koy défendre. Même si su nekkee comprendre société sénégalaise bi nan la ñuy doxee ak nan la ñuy xalaatee, da naan pa waa APR ñoo gën a fuuf ëpp xam-xam fuuf ak Kiraay.
Ak Kiraay.
Donc ndaw yi bokk, parce que ñii am nañ formation politique.
Expérience bi.
Expérience, mais ñii amuñu expérience. Ñii politique bu mbedd la ñuy def, dañuy topp si réseaux sociaux yi di yàq ku ñu neex, wax ku nit ku ñu neex, wala toog di créer ay compte ne léegi dañuy défendre ñi nekk tey si biir président de la République, képp ku attaqué léegi dañu koy défendre, maanaam jéem a créer ay personnages yu existé wul, ut jël ut ay compte yoo xam ne ñoo lay défendre. Maanaam ñi dañuy nekk maanaam di recycler. C'est un parti de recyclage qui est en train de jéem a recycler li nga xam ne tey bon na si mbedd bi, dañ koy jël.
Des profitables politiques.
Non, saltel. Parti saltel. Man loolu laa ko mën a wooyee. Parce que du ma parti saltel, maanaam la formation des jeunes si parti politique la waroon njëkk commencé. Imagine benn jeune bu am sa maîtrise, mu amee ko à l'UCAD. Ndaw boobu noonu muy choisir parti politique boo xam ne bëgg na adhérer parce que bëgg na servir son pays, parce que yëpp xam nañ ne voie yi ngay aw foofu la. Ndaw boobu noonu ñu dem mu ne day dugg si biir parti Kiiraay. Ba mu ñëwee ne mu xool ne parti bi sax amul benn jour bu ñuy réunion di wax ci ay souveraineté, di wax ci état de droit, la république et ses valeurs.
Mais si massification lañ toll balaa ngaa def yooyu yëpp.
Mais loolu moo maa ne tamit.
Matar nag, Matar nañu waxante dëgg waxtaan wax dëgg ca la.
Ma loolu moo Maa ne.
Mais balaa ngaa waxtaan ay points nga xam ku si nekk nag fan ngay topp waxtaan ay
points. Xam nga le parti de Juan Branco bi nga xam da ko tàkkatale comme les abeilles. Xam nga la moo ko jur? Débat d'idéologie et de réflexion d'abord moo ko jur. Maanaam dañuy organiser chaque semaine un thé débat, même si trois personnes, quatre personnes ñooy toog, ñuy promulguer des idées, jox ku nekk kàddu, ñu wax, ñu bind, ñu noté, ku ne jàng jàngal sa morom. Léegi si lañ jàpp ne ñoom war nañ mën a constituer un parti boo xam ne c'est un parti nouveau en France. Noonu la juddoo. La France insoumise également de Jean-Luc Mélenchon, noonu la juddoo. Réflexion la commencé, ñiy màgg ak ñoom ñuy dem, mais ñii commencé wul ak réflexion. Parti Pastef nan la juddoo? Dañu nekk si benn mbiru, parce que maa ngi jël l'exemple en France, mais Sénégal fii, le parti Pastef nan la juddoo? Nekkul Ousmane Sonko li ñu ko jaay doole moo tax parti Pastef juddu de, c'est bien avant même. Parce que dañ toog ñoom ñiy waxtaan, ñuy regroupé, ñu ne kat Sénégal war na am une nouvelle idéologie, mooy de patriotisme républicain. Ñu jàpp ne ñun kat ay patriotes lañu war a doon, que Sénégal lépp lu tubaab bi ŋànkoon si ay mbiru yoo xam ne ëllëg baaxul suñu économie, dañ koy jéem dindi. Te loolu moo nekkoon les réformes yoo xam ne Pastef loolu la woote, di doon ci waxtaan nag. Tey soo demee Harmattan, y a presque une trentaine de livres yoo xam ne ñu ko bind ñëpp parti Pastef lañ bokk. Dont l'exemple docteur Babo bi génn na benn si par rapport ak mbiru la monnaie. Loolu mooy parti de réflexion. Ñii defuñ ko. Parti dina am koo xam ne xulookat la, genre Farba Ngom yi la, du ñàkk. Kiiraay am nañ ko.
Pastef am na ko tamit.
Pastef am na ko, Cheikh Bara Ndiaye. Mais parti aussi du ñàkk ñoo xam ne seen yoon si détail, on va les appeler les cadres.
Les hommes de l'ombre.
Les hommes de l'ombre.
Oui.
Je pense que Loolu moo manque président de la des personnes de vérité, des personnes yoo xam ne d'honnête homme citoyen, loolu moo ko manqué, moo tax ñuy xuloo mbiicoo mbaajoo xaalis.
C'est ce qui travaille. Xuloo mbiccoo mbaalu moo tax ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Ndiaye, ñu koy nuyu de passage ci ñi ñuy suivre si li nga xamante ni mooy plateforme digitale bu YouTube bu jàllale, nee na depuis le limogeage de Sonko, le pays est rétrogradé. Te lu mu wax aussi mënees nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax si loolu par rapport ak li nga xamante ne moom nga doon wax tout à l'heure, ñi nga xamante ne ñoom ñooy recruter di indi ay nit sa France. Ñu ngi wax ki nga xamante ne moom mooy Hannibal Djim ak Baro, seen ñoom ñaar ba tey seen personnalité day daal di ñëwaat si li nga xamante ne moom mooy si milieu politique bi. Mu mel ni na nag loolu dafa ne rek accusé d'avoir tenté de déboucher des militants de Pastef et de recruter d'anciens de l'APR au profit de Kiraay.
Waaw, c'est la nouvelle. Mooy jamono ji ñuy wax ak yéen, gouvernement bañ nekkee en vacances, Hannibal Djim mi nga xam ne moom mooy prôné ne moom ba léegi muy bokk FRAPP bi jegee président de la République, bokk ci conseiller mi, ak Baro bi nekkoon Pastef aussi, gis ngeen c'est récentes sorties.
Ñoom ñaar la ñuy accusé ne dañaa dem France, ginnaaw bañ déclaré que dañuy dem vacances, dem France di organiser ay ndaje yoo xam ne dañuy débaucher ay militants yoo xam ne yu bokk ci parti section France. Ñoom la ñuy jéem a débaucher wala ñu dem débaucher képp koo xam ne bokk na biir APR pour dem yóbbu leen fi nga xam ne moom mooy biir parti Kiiraay. Parce que conflit bi am France dem, je pense que bañ dégloo Fatou la députée Fatou Goudiaby Cissé, am na lu mu ci leeral.
Mais Matar, nga baal ma, par rapport ak li nga xamante ni moom lañ dox tout à l'heure, mu mel ni ne dafa am démb si mbirum li xew Mbàkke, daf ñoo échappé woon. Mu mel ne am na sax ku doon wax ay wax yu xaw a doy waar par rapport ak li xew, naan ay nervi ak yooyu. Voilà, ay nervi, ay pompe à gaz ak yooyu yëpp kon xewoon na fa nga xamante ne moom mooy ci Touba démb.
Moom laa lay wax, nee naa la am na ku génne woon loo xam ne ko loolu policiers yi ñoo ko yor wala gardien yi pour calmer foule bi. Sàngam maa lay ju ñu naan la am na ñu yoroon sax ay jaas yi. C'est la réalité. Amul, dafa am ñoo xam ne dafa maanaam ñoom dañ doon da leen jaral parce que politique la, maa ne du ay mbir yoo xam ne politique la te yàgg nañ ko def. Xam nga tey wax nee naa la sànq dem ba ñu nekkee di ñoom seen biir réunion bi, réunion nañ presque ba ay presque 18 heures, dara xewul. Mais ba bañ bëggee promulguer ne kat dañuy jël parti Kiiraay bi nekk département bi si Mbacké bi, ñu ne kat ki koy jiite Abibou Diop la, si la commencé yenn révolte yi am ak yenn xund yi ak yenn wax yi suuf yi. Foofu la coow li commencé déclenché wu. Commencé wax te yemul si ay machette kese, yemul si ay jaase kese. Dégg nga kenn mu ne la li Ousmane Sonko waxoon biir Touba moom moo am biir Mbacké sax, man laay wax par respect. Li Ousmane Sonko waxoon biir Mbacké dëgg la, maanaam mooy dafa am ay baletu xaalis yoo xam ne dafa tuuru te ki wax loolu noonu si ñoom la bokk. Maanaam ki nekk biir Kiiraay moom moo wax loolu noonu. Donc démb da ngay am trois images yoo xam ne da naan lii mooy bu gàcce dëgg en fait. Parce que am nga gis nga vidéo boo xam ne yéen a ngi xeex seen biir parti bi, si biir siège bi. Gis benn vidéo kenn ku bokkaat si yéen ñëw taxaw ne yor ngeen ay machette ak yu ni mel, yéen a ngi xeex parce que yéen a ngi wili ma wili pande seen biir. Parce que bëgg nañ xam l'origine, kan moo ko yoroon. Est-ce que ce sont les ñu àndaloon, militants yu àndaloon Abdou Lahad la, wala militants yu àndaloon ak Abibou Diop, ñoom ñoo yor jëf jooju noonu? Bëgg nañ ko xam ak kan moo leen financé, parce que loolu enquête moo ko war a mën a définir. Khalifa Sall maa ngi dégg dem ba ngi dem mu ne ñi taal këram gi foog ñu leeral ko. Mais loolu suñ ko waree leeral aussi, procureur na autosaisir par rapport ak li nga xam ne moom moo xew biir Mbacké, parce que mënatuñ dund violence par rapport ak yenn mouvement politique wala yenn parti politique yi, alors que ñu koy def ñoom ñu ngi seen biir sax te xamante nañ ki ko yoroon. Ana lan lay jaasi ak machette di wuyu wala di ñu koy doyee si biir parti politique? Sénégal dëgg la. L'exemple mooy bu Khalifa Sall bu ma lay wax nii. Siège am dañ ko taal. Même si jiiñ na ko waa parti Pastef, enquête yi jeexagul, parce que moom déjà wax na ne ñu ñooy coupable, alors que amagul coupable, xamagul ñen ñoo ko def. Mooy l'exemple bi am fële rek, mooy ay nit ñooy ñëw di def jëf ñaawteef yoo xam ne mënoo sax, mën nañ sax nekk ay mercenaires.
Oui, mais bu ñu demee ba si jotu ay nervi, ay machette, xam nga ay pompe à gaz, c'est abusé si loo xamante ne élection kese la woon la wala waroon a nekk daanaka si biir permanence, ñoom seen biir footum biir néeg. Ñuy xeex seen biir, di reyante seen biir, c'est trop.
Soo leen xaajaloo da ngeen di gën a neex a duma. Wolof loolu la wax. Maanaam soo leen divisé woo da ngeen di gën a neex a gagné. Saxamtuwaa nag soo leen boolee amuñ ci yéen yaakaar. Maanaam su ñoom suñu boolee dem élection amuñu ci ñoom yaakaar, parce que xamuñ leen. Amuñu base, kenn amul benn idéologie, amul lenn lu ñuy wax loo xam ne dina intérêt sénégalais bi, ñu ne kat kii kat lu mu wax dëgg la. Léegi bis boo leen féewaloo nag da ngeen di gën a solo seen bopp. Le président xoolaat njabootam, mu xool ses actes, ne lan moo arrivé, lan moo indi lii nii yépp. Mais PDS ak li ñu bëri woon coow dans l'histoire, seen ndaw PDS ñoo gënoon sax sadik ndaw Pastef yi pour Abdoulaye Wade accéder au pouvoir ay jamono. Mais da loolu da ngay déglu ki nga xam ne mooy Clédor rek mu expliquer la nga xam. Mais Mais après fan la mujj? Kon day jeex. Kon nag président xoolaat taxawaayam, parce que man gëmuma ne ay maanaam ay jaaseeg yooyu moom war nañ ko mën a nangu si biir penc bi quoi daal en tout cas.
En tout cas, enquête war na ñëw si parti bu bees tàkk bi soogu juddu, ñu ne parti présidentiel la, war a joxe un bon exemple si yeneen moroom parti, donte moom mujjee jud, mais seen leader moo jiite réew mi, ñu mu neex ñu mu naqari ñu, moom mooy président de la République. Donc bon exemple la war a wane si li nga xamante ne moom mooy parti bi, te ñoom ñoo war a wane li nga xamante ne moom mooy personnalité wu seen leader, te moo nekk président de la République. Donc enquête war nañ ko see mën a génne, ndax yaakaaroon na ne bu fekkente ne Pastef moo amoon problème boobu noonu, duñ toog sax si saa si ñu daal di kii mu.